Lassana Kouassi Cap-Vert la jóge, ñëw fii Sénégal di jaay si mayga yi. Bëri woon client nag ndax saf loxoom, mun toggam ak njëgu yomb ya mu doon jaaye. Waaye li waa koñ bi xamul woon mooy li ñu nekk di lekk noonu du yàpp xar, du yàpp bëy, waaye ay yàpp muus lañ nekkoon di lekk. Ndax kooku di Lassana ay muus lay jàpp, saaf leen, rey leen, brochette ko, di ko jaay waa koñ bi. Mu nekk histoire bu am solo lool. Seetaan ko ba mu jeex pour nga mun a xàmmee mayga yi ngay dugg bu baax. Benn quartier bu ñëpp ràññee woon fii ci Sénégal, amoon na fa benn waay bu tuddoon Lassana Kouassi. Waa koñ bi yëpp doon ko woowee Lassana. Lassana moomu nag nekkoon Cap-Verdien, maanaam Cap-Vert la jóge, ñëwoon fii Sénégal doon fi jaay mayga. Noonu mu nekkoon di jaay mayga ci digg koñ ba. Waa koñ ba yëpp ràññee woon ko ci mun toggam ba, saf loxom ba, rawatina nag njëgu yomboon ya mu doon jaaye. Mayga yi nekk ci koñ bi, li ñuy jaaye 500, moom 250 rek la ko doon jaaye. Njëgu yomb la daan jaaye. Loolu taxoon koñ ba yëpp ci moom lañu doon jëndee ci koñ boobu ak li ko wër, parce que Lassana moomu moom moomoon mayga ya fa nekkoon yëpp, ñaari mayga rek la fa moomul woon. Loolu taxoon na nag Lassana place bi mu doon jaaye, bu guddi jotee ay clients yu bari lay am, dañu ko doon ran. Jamono yooyu amoon na beneen waay bu doon jaay mayga ci wetam, tuddoon Moussa. Malien la woon, waaye moom daf doon jaaxle ci ni Lassana moomu doon jarale, ñu bari doon ko ran, alors que moom presque du jaay dara. Parfois day wax ci xelam naan: "Waaw, Lassana mii li muy jaay yomb na de, ak yàpp ni mu seeree, moom nag muy jaay ak njëg bu yomb nii. Waaw, Lassana moom xanaa du seeraas lay jëndee de, ndax bu doon seeraas lay jëndee, mayga yi duñ jaay 500, moom muy jaay 300 de. Xanaa man daal lii jaaxal na ma lool. Xam naa ni su ma bëggee jaral man tamit, il faut ma wàññi di jaayee 300 comme moom, mais su boobaa damay perte, ndax liibaru yàpp rek 450 lay jar ci marché ba." Jamono yooyu clients yi ñu ngi fees dell palaasu Lassana, di lekk, di waxtaan. Ñenn ñi di wax naan: "Waaw, Lassana moo dàq togg ci koñ bi, yaa dàq defar brochette ci koñ bi, yow say brochette dafay wuute ak seen brochette, yaa leen mën, yaa gën a nooyle, yaa gën a safle, yaa gën a yombale." Ñoom ñëpp ñu ànd daal di reetaan. Ba benn bis Moussa daal di jël benn décision ne: "Lassana mii fu muy jëndee yàpp, man tamit dinaa ko xam pour ma fay jëndee, ndaxte moom li muy jaaye yomb na trop. Kon forcément li tax mu war a gën a yombale mooy lu yomb lay jëndee." Bañ ci tegee ay bis, Moussa ba tey gisul Lassana dem fenn di jënd yàpp. Loolu nag bizarroon trop ci ay bëtu Moussa. Ba benn bis Moussa daal di woo benn xale, wax ko ni ko: "Demal si Lassana mais nga jëndal ma fa brochette, nga indil ma ko." Xale bi ne ko: "Waaye yow xanaa jaayoo brochette?" Moussa ne ko: "Booy, demal rek." Ah, daal di koy jox 500 yi, yónni ko. Xale bi dem jënd, ñëwaat, wecc Moussa 250. Moussa ne ko: "Lii yëpp ñaata la?" Xale bi ne ko: 250 lay jar. Moussa ne ko: "Waaw, lii yëpp 250 rek?" Xale bi ne ko: "Lassana lu muy jaay day jar de." Moussa ne ko: "Booy, demal." Noonu Moussa kese des fa toog, daal di xëcc bool bi, ubbi, xeeñtu bool bi, xool bu baax a baax, daal di jël benn morceau bës ko rek, daal di tiit nag, xulli bët ya, xoolaat palaasu Lassana, gis comportement Lassana yor ñaawaay ja. Te sax boo xoolee kanamu Lassana dafay mel ni ku tiit, maanaam dafay mel ni ku xelam dalul. Noonu Moussa daal di ne: "Déedéet, non, déedéet kay, xanaa dul sa li sama xel di xalaat de. Lassana sañu jaay yàpp boobu de. Kii moom foog ma xool yàpp bi muy jaay fu mu koy jëndee, ndax lii moom yàgg naa si jaay yàpp, xam naa ne du yàpp xar, du yàpp bëy, te aussi tamit ki yoru lu mu jëndee nag. Kon li yàpp lan la war a doon?" Noonu Moussa toog fa di xalaat naan: "Waaw, kii yàpp lan la war a jaay? Man daal lii jaaxal na ma trop, waaye xam naa nu may def." Noonu Moussa wàcc, waaye ñibbuwul, ndax dafa fas yéene toog xaar kooku di Lassana ba mu wàcc, comme ça mu topp ko mën a xam Lassana lan lay def bu guddi jotee. Noonu Moussa toog di ko xaar ba ay 4 heures du matin, Lassana war a wàcc, tëj palaasam ba, nara ñibbi. Moussa daal di koy topp, di dox ndànk-ndànk ci ginnaawam. Lassana di dem, Moussa di ko topp ndànk-ndànk ba ci benn buntu bâtiment bu bizarre.
Laasana daal di taxaw ci bunt bi, xool gauche, xool droite, gisul kenn rek mu daal di dugg. Noonu Moussa di yot ndànk-ndànk, di yot ndànk ba ñëw ba si buntu bâtiment bi, yondu gisul dara ndax fu lëndëmoon te ay xaaju guddi la, ay 4 heures du matin la. Waaye nag Moussa daal di teg noppam, mais mu dégg lu doy waar, ndax dafa dégg ay muus yuy xiiru, te nag dafa mel ni du benn muus, ay muus yu bari la, du benn muus kese. Noonu Moussa daal di tiit nag, arrière, xulli bët ya, ni waaw, Laasana ndekete ay yàpp muus lay jaay. Nii la mën a demee kay. Naka jekk ma xam ni sama njort naxuma, kii moo muraam dëgg-dëgg. Waaye dina xam ne ku li aj ku li aje ko mën. Dinaa ko siiwal ba waa koñ bi yépp xam na xam ko, xam ne kii li muy jaay du yàpp normal, ay yàpp muus lay jaay. Li ma si jaaxal mooy awma preuve te mënuma ko vidéo ndax fii dafa lëndëm, te su ma demee wax ko gaay, waa koñ ba duñ ma gëm, ndax dañu naan c'est normal, concurrence am na, day yàq deram rek. Laasana dakaa gën a jaral, gën ko neexle, loolu moo tax mu yàq deram. Noonu Moussa taxaw di xalaat, di xalaat ba si kanam tuuti rek daal di ne waaw, forcément place muy jaayee war naa fa mën a am preuve, war naa fa mën a gis benn trace su cëru muus wala dara daal lu mën a nekk sama preuve rek. Bala ma dem xool rek, Yàlla baax na, Yàlla ma Yàlla suturaal daal li ma bëgg gis ma gis ko. Ci guddi gi Moussa dem place Laasana moomu, daal di xool suufu taabal yi, ci kaw mbaar yi, ci mbalit yi, waaye gisul dara. Moussa gisul tus, seet ba sonn. Loolu tax nag Moussa daal di découragé ni non, seet naa ba sonn, gis ma fi dara. Noonu mu taxaw rek ak jaaxlem rek, daal di gis benn saaku, dox ndànk dem ba si saako bi, daal di ubbi ndànk. Waaye nag bu mu ko ubbee rek daal di koy sànniwaat, tiit nag, tiit ju tara tar bay lox. Ndekete ay boppu muus la fa fekk, ay tànk muus ak ay butit. Tiit nag dem bay daw, waaye mu taxawaat, takk fitam, doxaat ndànk dem ba si saako bi, daal di koy foraat, takkaat ko ba mu dëgër, daal di koy delloo fa mu nekkoon rek dem ñibbi. Bi Moussa àggee këram nag, tëdd tëdd nelaw, waaye mënul nelaw ndax xew-xew boobu xewoon. Ba ñu xëyee, Laasana ubbi place bi, defar ko ba mu baax, bale ba mu set, commencé waat jaayam comme ni mu ko tàmm di defee. Waaye ba ngoon jotee, ay booru 20 heures, nga xam ni ñëpp commencé woon nañ doon ran si buntu mayga boobu, Moussa daal di waaxu ñëw ba si Laasana rek, daal di koy yuuxu ne ko: "Yow, waxal nit yi li ngay def, yàpp bi ngay jaay baaxul, kenn waru ko lekk ndax yàpp muus la." Noonu nag client yëpp tiitoon, xulli seen bët ya. Laasana ak Moussa. Laasana ne Moussa: "Yaa mën a duul, astafirullah, yaa ñeme Yàlla, yow sa xol bi mooy bon ndax li may jaay doo jaay." Moussa ne ko: "Bul dof, démb topp naa la ba nga dugg ci bâtiment bi, bi ngay reyee muus yi, xam nga li ma la wax bu baax." Noonu rek Laasana daal di xulli bët ya, tiit. Moussa daal di si teg ne: "Ku weddi li may wax nag, tijjil saaku bee nga xool." Heureusement ba ndekete am na benn policier bu fa nekkoon. Policier boobu moo dem jël saako bi, daal di koy tijji. Ba mu ko tijjee nag, fekk na si ay bopp muus, ay tànk muus ak ay butit. Noonu rek waa place ba yëpp nag tas, place ba coow lu ne kur, ñi seen xel yi tey ñuy wocc, ñii di tufli, ñii di jooy fii, ñii di. Waaye Laasana daal di yuuxu ne du dëgg, moom moo ko fi def, daf maa bëgg a tuumaal, Moussa waxul dëgg. Coow la nag ne kur ca place ba, foo toll di dégg histoire ba. Noonu policier ba daal di woo renfort, auto police ba ñëw yóbbu Moussa ak Laasana. Waa koñ ba nag gaaw gaaw rekin cak, information ba tas na ci quartier bi, ñëpp tiit, ku daje ak sa moroom nettali ko kaa bi nu mu demee lépp. Nekkoon na nag lu doy doy waar ca koñ boobu. Waaye jamono yooyu ba ñu àggee police, enquête ba sax yàggul, ndax dañoo laaj Moussa mu wax, ñu laaj Laasana, Laasana ni Moussa da koy sosal rek ndax moo fa denc saak bi, danga bëgg a tuumaal. Noonu police daal di nangu seen téléphone ñoom ñaar ñëpp, di ko vérifier. Nu muy vérifier téléphone bi, daal di gis benn vocal bu ñu enregistré ci téléphone Laasana. Laasana di nettali nan lay def ba am xaalis fii ci Sénégal, waaye nag nan lay jàppee muus yi. Waaye làkk bu mu doon làkk nekkoon làkk bu bizarre, ndax nekkul woon wolof, nekkul français, waaye créole la doon làkk. Ba muy làkk nag, mu ngi expliquer ni muy jàppee muus yi, ni mu leen di reye ak ni mu leen doon feesee. Noonu nag police daal di libéré Moussa, Laasana des police, ñu doon ko toppee mise en danger de la vie d'autrui. Loolu taxoon Ñu war ko tëj 3 ans de prison ferme ak amende 1 500 000. Xam naa ne yàgg naa lekk muus. Teet teet teet. Ah gars yi, fi la ñu yemale histoire bi. Wax leen seen xalaat ci commentaire yi.
Les histoires de Ley 2.0, ce sont des histoires qui vous parlent, vous réveillent, démontent les certains gens. Abonne-toi et partage la vidéo pour votre soutien.